Yëglekaay yi li ñu xëyee tey jile. Yëglekaay li ñu xëyee tey jile, comme tous les matins, dañ koy tàmbali ak L'Observateur, ñu ànd ci ak Cheikh Diop.
Aywa soxna Naata, ñu doom ak L'Observateur. Gis nga naa ñaari nataal yi nga xam ne nag moom la fësal, muy nataalu ki nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko, Elimane jëwriñ ji, ak itam ki nga xam ne moom moo di Arouna Dia. Lenn ci loo xamante ni waxtaanee nañu ko, bokk na ci mbirum West African Energy, arrestation bu Samuel Sarr, ak itam li nga xam ne moom moo di ay intérêts nationaux fii ci réew bu Sénégal. Page 2 bu li nga xam ne moom moo di L'Observateur moom moo ko rek daal di xaatim. L'Observateur waxtaanee na ñenn ci ñoo xamante ni itam ñu ngi ñàkk seen bakken ci li nga xam ne moom moo di kaso bi, le mystère de la mort dans les prisons. Lu nu mel bokk na ci lu mu xëyee. Leneen ci loo xamante ni itam xëyee nañu ko ak jëriñ ji nga xam ne nag moom la ñu dénk wàllu communication. Xam nga ne itam yenn ci ay médias yoo xamante ni nag fësal nañu leen ne ñoom ñoo dëppoo ak lu soxal wàllug yoon, ñeneen ñi itam ñu daal leen ci wicci ba mu set. Daan ci dikkaat ñu mu gën a yaatoo. Lu soxal itam wàllu wérgu yaram mi ngi ci L'Observateur, ak itam li nga xam ne nag moom moo di rougeole. Jàppal ne ci lu toll ci 449 ci ay cas rougeole yoo xamante ni daal nañ koy enregistré. Jàppal vaccination yi ma ngay wëy ci li nga xam ne moom moo di l'école bi. Entretien boo xamante ni nag L'Observateur amal na ko ak yenn ci ñoo xamante ni ay formateur la ñu ñuy wax yenn ci yaakaar yu tas yoo xamante ni am nañu ko ci ay footballeur sénégalais. Kaawu ki nga xam ne moom moo di Badara Sarr ak itam Nicolas Jackson bokk na ci loo xamante ni L'Observateur xëyee na ko. Ginnaaw L'Observateur, soxna Naata, ñu yër beneen.
Beneen yëglekaay, Cheikh, muy Enquête.
Mu di Enquête. Enquête dikkaat bu baax a baax ci li nga xam ne nag moom moo soxal wàllu kërub tasub xibaar yi. Ñenn ci ñoo xamante ni itam dinañ leen ci ba ñu set. Jëwriñ ji nga xam ne nag moom la ñu dénk wàllu woowee, moom Alioune Sall, dikkaat na ci mbir mu ni mel ak conférence de presse wi nga xam ne nag mi ngi ko doon amal ni ki démb. Daañ ci dikkaat ci lim bi ni mu gën a yaatoo. Ñu jàll ci beneen.
Laata loolu, Le Quotidien.
Le Quotidien ba tey moom itam dikkaat na ak kaddu yoo xamante ni moom Maïmouna Ndour Faye daal dina ko yëkkati. Xam nga ne bi jëwriñ ji génnee rek, moom itam dafa daal di génn, ndax itam 7TV dañu ko rek daal di dindi ci média yi ñu jàpp ne ñoom ñoo dëppook yoon fii ci réew bu Sénégal. Le sale coup de l'État la ko rek daal di dippee moom Maïmouna. Jàpp ne nag ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo féete ci pouvoir bi, ku leen neexul dañuy jéem na si pexe ngir rek daal di lay faagaagal. Le Quotidien moom moo ko xaatim, gisee nu ni mel. Ginnaaw Le Quotidien.
Ginnaaw Le Quotidien, ñu xool la.
Le Soleil national dikkaat bu baax a baax moom jant bi ak itam élimaani jëruñ ji, déclaration politique générale bi nga xam ne itam ñu ngi koy xaar foofee ca pencum ndaw yi réew ma. Lu ni mel lu mënta ñàkk la te faaw mu am. Mu mel ni itam joxe na aw ab wala boog aw dogal woo xamante ni nee na dina ko def ci anam bu mucc ayib.
Ñu xool beneen yëglekaay, Cheikh, muy Libération.
Libération dikkaat bu baax a baax ci xeetub sinébar wi nga xam ne itam moom la ñu teg loxo, douane sénégalaise daal di amal lu ni mel. Dikkaat na ci yenn ci ay révélation yoo xamante ni nag ñeel na saisie bu mujj bu cocaïne bi jëm ci axe Koungheul Kaffrine. Jàppale itam ñi nga xam ne ñoom ñoo doon amal lu ni mel, jot nañ leen teg loxo. Ki nga xam ne itam moom moo di chauffeur sa ñu tudd nañu mbir ma ak nan la demee. Lu soxal itam moto yu ñu yeboon ca boobule oto, loolu lépp dikkaat na ci bu baax a baax. Mi ngi ko daal di ficci ci lu toll ci ñeenti ponk. Moom Libération daañ ci ñëwaat benn benn ci ñaareelu pàcc bi lay doon.
Laata loolu, Cheikh, ñu dem xooli ji Tribune.
Aywa, Tribune dikkaat bu baax a baax ak itam dogal wi nga xam ne gouvernement bu Sénégal daal dina koy jël jëm ci yenn këru tasub xibaar, mu ñeel ay médias yoo xamante ni nag daal nañ leen di wicci. Le ministre donc Alioune Sall viole la constitution, maanaam li nga xam ne itam moom la ñu tëgg fii ci réew bu Sénégal, moom Alioune Sall da ko rek daal di salfaañe. Tribune noonee la rek daal di gisee wax itam ci yenn ci ay article 11 wi nga xam ne am na lenn ci loo xamante ni daal dina koy addu ci constitution bi, menace mu jàpp ne daal dina koy am jëm ci liberté d'expression. Lu ni mel bokk na ci loo xamante ni nag ñu daal di jël pexe wu ni mel. Yeneen i ponk yoo xamante ni tentative bu liquidation jëm ci presse privée bi, loolee itam bokk na ci loo xamante ni nee nañu régime bi fi loolee moom moo di ay pexeem. Moom Maïmouna Ndour Faye moom moo rek daal di gisee lu ni mel ak leneen ci loo xamante ni taxawee na ko moom maam moom ki nga xam ne moom moo di Mamadou Ibra Kane. Daañ ci dikkaat ci ñaari pàcc wi lay doon. Ñu xool.
Beneen ab yéenekaay yi.
Li mu xëyee tey jile mercredi, Les Échos.
Les Échos dikkaat bu baax a baax ak itam dogal bu jëriñ ñu dénk wàllu communication jëm ci li nga xam ne moom moo di wàllu presse bi, conférence de presse bi nga xam ne itam ñu ngi ko doon amal ni ki démb. Dikkaat na ci bu baax a baax, di ñaawlu bu baax yenn ci ay dogal yoo xamante ni nag gouvernement bi moom la jël. Sonko itam dina janoo ak ñi nga xam ne ñoom ñoo teewal askan wi ca pencum ndaw réew ma du yàgg dara, maanaam bientôt la rek daal di xëy fësal moom Les Échos.
Ñu jàll ci leneen muy L'As Quotidien.
L'As dikkaat bu baax a baax ak jëwriñ ji nga xam ne nag moom la ñu dénk kàddu gi, maanaam wàllu communication, Alioune Sall. Dogal bi nag ginnaaw bi mu ko jëlee, bëri na ci loo xamante ni nag dañu ko rek daal di dumooyu. Tax na moom L'As daal di dippee lu ni mel li nga xam ne moom moo di presse yi nga xam ne matuñu lañ leen di doyee, ñoom la ñu wicc ci wàll ba ñu set. Loolee la rek daal di xëy fësal moom L'As Quotidien. Ginnaaw L'As, beneen ab yéenekaay.
Beneen yëglekaay, Cheikh, Source A.
Source A ba tey moom itam dikkaat na ci ministre bi nga xam ne itam mi ngay rek daal di menacé yenn ci ay patronat. Jamono yi nag mi ngi ci bu baax a baax ci li nga xam ne moom moo di seeni ay tànk. Ginnaaw itam liste provisoire yi nga xam ne nag moom la ñu fësal ci yooyu la jamono itam, moom Source A ma ngay rek wax yenn ci ay dëgg yoo xamante ni ñeel na wàll wu ni mel. Dikkaat na ci ay ponk yu bëri ci ñaari pàcc wi lay doon. Gis nañ ci itam yeneen i këru tasub xibaar yoo xamante ni nee nañ leen fang daj ci li nga xam ne moom moo di nataal bi, Soxna Naata, ginnaaw Source A.
Ñu jàll ci leneen, Le Témoin
Le Témoin Quotidien dikkaat moom itam ci lenn ci loo xamante ni itam Elmani jëwriñ ji la rek daal di xëy fësal: Sonko désormais prêt pour sa DPG, maanaam déclaration bu politique générale, ndax itam assemblée noppi na la waroon mu dëppook li nga xam ne moom la ko sañ-sañam may. Nee nañ lépp itam daal nañ koy matal foofee nga xam ne moom moo di ci Assemblée nationale, lu soxu lu ñeel wàllug constitution bi ak leneen ci loo xamante ni moom Ousmane Sonko taxoon na mu lànk ne du dem foofee ca pencum ndaw réew ma. Daanaka lépp mat na, du yàgg dara daana amal li nga xam ne moom moo di DPG bi.
Ñu xool beneen yëglekaay, Sud Quotidien.
Sud Quotidien moom itam ak jëwriñ ji nga xam ne moom la ñu dénk wàllug communication, dogal wi nga xam ne itam moom la rek daal di jël, taxawaay bi mu ci am itam, la médiamétrie de Alioune Sall rek daal di dippee lu ni mel. Ginnaaw Sud Quotidien, soxna Naata, ñu xool beneen.
Beneen yëglekaay la ñuy xool, Cheikh, Record moom la ñuy jeexale.
Ñu jeexale ko ak Record. Record itam dikkaat na ak nga xam ne moom moo di Kalidou Koulibaly, club ba nga xam ne itam foofee la nekk, Al Hilal. Donc nombre d'étrangers dans l'effectif, xam nga ne foofee ñi nga xam ne ñoom ñooy bàyyeekoo ci yeneen réew di ñëw ci bile club dañoo am ab lim boo xamante ni dañu ko war a rek daal di mat. Koulibaly sacrifié pour Neymar, laaj la woo xamante ni suñu ay naataango yu Record ñoom ñoo ko rek daal di samp. Handball itam dikkaat na ci ak itam 26e CAN senior jëm ci quart de finale yi. Xam nga ne gaynde Sénégal yi daañu laale ak itam Cameroun. Duel de Lion la ko rek daal di dippee. Bu 3 waxtu jotee la ñuy rek daal di amal lu ni mel, maanaam 15 heures. Jaraaf mu mel ni nag kuréel bu ki nga xam ne moom moo di coach wile di Malick Daf nee na les parieurs qui ne connaissent rien au foot nous fatigue, mais maanaam ñi nga xam ne xamuñu dara ci li nga xam ne moom moo di wàllug football bokk na ci ñu leen di sonal. Loolee na la Record xëy fësal nañuy amee l'Observe.
Ñuy carte ci match yi.
Waaw, mooy parier.
Ñoo dafa leen accusé ni ñooy andi violence bi ci football bi.
Ñi parier. Waaw, dafa am kàddu moo Non, bu ko wax.
Mere na leen. Ah, moo tax.
Donc boobu laay bañ a wax quoi.
Merci.
Boobu laay bañati wax, Cheikh Tidiane. Donc leçon su ci loolu noonu, mention spéciale moom mooy coach bi derrière.
Mooy coach bi.
Voilà, exactement. Pàcc wu njëkk wi ñeel yéen kaay yi xëy fësal. Ñaareelu pàcc wi daañu dikkaat gën koo faram-fàcce benn par benn ci li nga xam ne nag moom la yéen kaay yi fësal. Am na benn ci boo xamante ni des na ci taxaw, soxna Naata.
Oui, c'est ça. Daanaka tey sax journaux yëpp ci la ñuy xëyee. Muy démb li nga xam ne ministre de la communication génn na ko ci xibaar.